Jërë ngeen jëf mbokki internet Allô Sénégal. Ku bëgg a baax da ngay xool ci jëmm ji, ndax boroom xam-xam la, nitu Yàlla la. Bu ma nee sëtuk Sëriñ Massamba Mbakke, rakki Sëriñ Touba bi nga xamante ni lu sëriñ bi mës a bind moo ko maas. Su ma nee sëtam laa jàkkaar lool, xel dafay dal, waaye su ma nee borom baax, xel dina gën a dal, ndax tur wi yegg na foo xamante ni jëmm ji yeggu fa. Li ko may mooy xam-xam, li ko may mooy donn ay maamam ci xam-xam, donn leen ci njariñ, waaye donn leen ci liñ fi bàyyi lépp muy ragal Yàlla. Mbokki internet yi, jëmm ji ñu jàkkaar lool tey moo génnoon ne Ousmane Sonko fileeg muy bëgg a yor réew mi ci xat-xat lay ne, wala ci tartar gu mitti la mën a amee réew mi. Nes tuut ñu jàpp Ousmane Sonko, ñu topp ci ginnaawam boobu ba léegi ngir génne ko, ndax askan wee ko doon laaj mu jafe. Mbokk yi, ku ne jaar na fi, waaye jëmm ji rek lañ doon xaar ay kàddoom. Am na lu mu denc ci xolam war koo génne tey émission bi. Tey émission bi ku ne dina ci jàng, waaye ku ne dina ci gis lu yéeme, ndax dina wax ci réew mi, ci liy xaar réew mi, ndax ni mu ko gisee ci Ousmane Sonko noonu la ko gisee ci keneen. Njiital réew mi na xaar wàllam ci émission bi. Antoine, keneen ak keneen, tey dinañ ko tudd ba tuddaale sax feebaru Ousmane Sonko bi. Sëriñ bi gisoon na ko, Ousmane Sonko jamono ji mi ngi urgence. Juan Branco jàpp nañ ko, ndax dina amal réew mi solo, dina amal réew mi intérêt. Sëriñ bi dina ci xuus, dinañ ci waxtaan ak moom. Xalif généraux yi dégguñu leen ba léegi. Liy wax ji nag mooy est-ce que jot nañu ci xibaar yi, wala sax est-ce que ki nga xamante ne moom moo yor réew mi déggal na leen ci seeni wax. Loolu lépp dinañ ci waxtaan ak borom jëmm ju tedd ji nga xamante ni xam-xam moo la fees dell. Ay kilifa, ay borom xam-xam, ay nitu Yàlla ñoo ko def li mu doon, wóolu ko, jox ko li ñu yor ba pare, xam ne dina ko matal, dina ko doxal, muy borom baax mi ñu jàkkaar loolu. Balaa boobu dañ koy bàyyi moom suñu sëriñ bi, sëtug Sëriñ Massamba Mbàkke mu tedd mi, mu nuyu mbokki internet yi nga xam ne ñoo koy seetaan. Sëriñ bi, bismillah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokki jullit yi, noo ngi nuyu ñëpp te di leen siyaare, te di leen ñaanal sama kàddu fekk leen ci jàmm, te ñaanal Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké al Bachir, Yàlla sama borom subhanahu wa taala gën ko fee yàggal ba li mu yéenee liggéeyal sunu maam Cheikh Ahmadul Khadim Mbacké mu matale ko. Di ñaanal ñi nga xamante ne bii caabi da leen a féete ginnaaw, ñu génn ci jàmm ak salaam. Naka noonu itam ñi nga xamante ne bii dañoo tëdd ci lalu hôpitaux yi, Yàlla sama borom subhanahu wa taala yëkkati leen ba ñu dellu ca lañ nekkoon ci jàmm ak salaam. Di ñaanal ñi nga xamante ne bii waxtu wii may wax ak ñoom ñu ngi ci njàqare ak njàqare lu mu mën a doon, Yàlla na leen sama borom subhanahu wa taala delluwaat ci jàmm ak salaam. Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Sëñ bi, damay faral di wax ni koo bëgg a jommal da nga koy jommal, te doo ko jaaree ci lenn lu dul buntu seet. Gis nit ki, wax ko lu mu dund, lu mu weesu, fi mu toll ci ay jafe-jafeem, ba sax li ko ciy xaar yépp, waaye ànd ak ay solution yoo xamante ni bu ci jëfee lépp jaar ci yoon bi mu ko bëggee. Sëñ bi, seet gi ngay def lu ñëwagul ci réew mi, yow rek la ñuy déglu ngir am solution, ndax seet gu wér, sëñ bi, ak li si xaar.
Loolu sax nit ñi ñoo ko tuddee seet, waaye man listixaar laa def. Waaye nit ñi maanaam gaaw gi mi gaaw te seet lañ baaxoo xam ak gaaw mooy xoolal seetal ma léegi rek nga seetal ko, ndax dañoo tàmm dégg ci nit ñi ñu ne la listixaar dañ koy fanaanoo, te loolu doonu dëgg. Waaw, listixaar nit ki nooy nelawee ba biddanti yeewu naan nit ki nii la, nii la seen mbir demee. Fa am listixaar boo xamante ne bii boo koy defal nit ki jërul mu ngay nelaw, jërul nga def leen. Boo xamee turu waajuram bu jigéen, xam turam, listixaar nga koy defal. Waaye nag gaaw gi mi gaaw ak leer gi mi leer nga xamante ne bii doo bàyyi dara ci moom. Maanaam man damay wax ne bu ma la listixaarlee ba noppi, liquide bi nga xamante ne bii dafa nekk ci saw yaram sax maris na ko tudd. Waaye nag ay teggin amaana mooy waral ba duñ yegg ak yow foofu. Li nga xam ne moo nekk ci kaw te yitteel la, moom lañ lay wax, bàyyi la nga dem. Naka noonu wax la say sarax, teg la ci yoon wi nga xamante ne bii xam nañ ci suñ diggante ak suñ borom ne buñ la ci tegee say aajo faju, ñu teg la ci, bàyyi la nga dem. Tekkiwul nag ne képp ku ñu listixaaral rek ñoo lay ñaanal, ndax damay gis koo xamante ne bii da leen listixaaral ñu toog ay weer di la xaar. Déedéet, bu ma la listixaarlee ba noppi wax la say aajo, wax la say mbir, boo demee xool beneen nitu Yàlla boo xamante ne bii wóolu nga ko, am nga ci moom yaakaar, demal mu ñaanal la, waaw.
Waaye sëñ bi, dafa am loo xamante ni ci yow lañ ko xamee. Bu doon championnat la, mën naa ni yaa ne ca kaw, wala bu doon équipe la, yaay capitaine bi. Muy xale yu mënta wax, ku toll ci wax mënoo wax, ku toll ci dox mënoo dox, ñu indil la ko nga liggéey, jàppale ko ci ñaan Yàlla ba làmmiñ bi set wecc mu mën a wax, ba ñu indil la ko ci daara ji, nga teg ko ci daara ji mu jógee ci bitim réew.
Waaw, loolu tamit dafa am ñoo xamante ne bii maa ngi leen ci masawu, Fa am kuñ ma indil keroog koo xam mënta wax, waaye yaay ji nee na yàgg naa dégg may communiquer ci lu mel nii, waaye dafa loxoom bu maanaam néew doole loxoom moo taxoon mu bañ a ñëw. Far Yàlla daal nee na li ko indi xamu ko. Bi mu ñëwee ñu faj xale bi ba xale bi dellu. Loolu moo tax ma wax may wax ne loolu buñ ko waxee tekkul ne alal moo tax ñuy ñaan. Ndaxte lu waaye di làmm di ko daj ba mën a faj sa soxla, Yàlla def na ko ci ñun ba mat sëkk. Lii day loo xamante ne bii lu ñu mottali ko la ci suñu diggante ak suñu borom subhaanahu wa taala ci jaam ñi. Muy luñ jàng xam ko, dond ko, man ko, maîtriser ko lool. Te ci faj aajo di ko dimbalee nit ñi nag. Waaw, man amul lenn lu may def di ci fayeeku benn doomu aadama lu toll ne tarafatal ay ne. Te lu mu mën a doon danaa ci def sama kemtulaay kàttan ba aajo jooju faju. Kon loolu nga wax, alal taxul ñuy ñaan. Kum dal nga xamante sa doom dafa am jafe-jafe wu wax, wala tànk yi mu dem ba yenn am yenn at yi mënta dox, wala sax mu doon mag wala mu doon ndaw, ku mën a doon, li am solo mooy na nekk doomu aadama rek kem dal.
Ku mënta dox, mu doon mag mu doon gone, da nga koy faj.
Képp koo xamante ne bii doon nga dox ba yenn jamono ñëw mu soppeeku doxoo, wala nga judd doon tuut tànk te yëgg ko ci yenn at yi te doxoo, boo ñëwee ci kàttan ak sama borom subhaanahu wa taala, tànk yooyu di metti danaa ci def sama kéemtalaay kàttan ba Yàlla sama borom subhaanahu wa taala saafara ko. Ndaxte Yàlla tawat ju mu wàcce rek, njëkk mu koy wàcce la koy saafara la njëkk a wàcce. Amaana ku nekk nag da ngay gëstu fa sa gëstu toll nga yem fa, keneen ñëw gëstu lu ëpp loolu yam fa, keneen ñëw gëstu lu ëpp loolu yam fa. Waaye ñun ci la nga xamante ni bi ca la ñuy tegtaloo daa matal lépp, mooy Alxuraan karim. Moo tax ñun itam bàyyiwuñ dara, te Alxuraan moo dellu wax ne maa faratnaa fil kitaabi min shay'in, waaw, maa huwa shifaan wa rahmat, waaw, lil mu'minin.
Lenn ci li nga xamante ni mën nañ koo seede mooy gone gi nga xamante ni jóge na ba bitim réew ñëw fi, mu faj ko ba gone gi mën a wax, ay waajuram far jox ko ko ci daara ji. Ñëw nañ fi, heure boo fi ñëwee di nga ko gis, mu nekk gone goo xamante ni léegi alhamdulilah la ñuy wax, mi ngi ci daara ji di jàng. Sëñ bi, buñ jugee ci loolu, loolu du miracle, du kéemtaan ci ñi nga xam ne xam nañ la, ndax yàgg nga koo def, du guléet, waaye tamit yàgg ngaa ñaanal nit ci wàllum néew kàttan ak faj doomu aadama, ndax ñaan Yàlla ak faj doomu aadama nee na nga wér, nee nga bokkul ci faj gi nga xamante ni xam nañ la ci wàllum rab ak yooyu yëpp bokk na ci, waaye néew kàttan bi laa bëgg ñu njëkkee ko tey.
Waaw, loolu itam ku mën a dal ak foo mën a nekk ak koo mën a doon, boo yegsee ci suñ jëmm ji dana la ci dimbale. Ba léegi itam la ma wax rek, sàkku ñoo jëlee ci kenn lenn, képp ku ñëw dañ lay dimbale te Yàlla tax. Waaw, te Yàlla tax rek. Képp koo xamante ni bii daal am nga soxna, donte benn la wala ñaar wala ñett ba ñeent, comme ni ko lislaam mayee, mbas ne war sulaasa war baaxa, maanaam nga yëg ne sa kàttan dafa dellu ci kàttan ak sama borom subhaanahu wa taala gi la ñuy sukkandiku ba delloo ci sa kàttan ci kàttan ak suñu borom subhaanahu wa taala, incha allah.
Sëñ bi, ci néew kàttan dëgg la yaa ngi koy faj, waaye li la siiwal, nit ku nekk am na loo xamante ni moom ci nga porté flambeau, ci nga siiwee sax laay wax, mooy wàllum rab. Rab nag ñu bëri ñu ngi koy wax, waaye gis ku mel ni sa ku mel ni yow mu koy fajee ni nga koy fajee, duma ko compter ñaar ci réew.
Waaw, loolu moom ñun waa Kër Si Masamba ñoo ko moom, rab, faj rab. Maanaam rab moom amul kii da koo judduwaale, kee da koo indaale ak da koo dab. Ku mu mën a dal ak nu mu la mën a def, boo ñëwee bu ma la teewee ci sama fa ma la war a téye, jëfandikoo ak yow ci la ma war a jëfandikoo, ci kàttanu Yàlla booy génn da nga ko fi bàyyi.
Rab ak lum ak nu mu yàgg-yàgg ci nit ki ak nit ki nu mu mënti doon.
Maanaam kiy sayak Maanaam kiy sayak ak ki nga xamante ne bii dem na ba summi ay yéram ni dox ci mbedd mi sax.
lu mu yàq ci nit ki.
Billaahi lasi laa ilaha illa huwa, bu ma daj jotee ci moom ci kàttanu Yàlla sama borom subhaanahu wa taala, ci kaw ndigalul ay mbokkam danaa ko faj.
Macha Allah.
Waaw.
Sëñ bi, da ngaa baax bañ naan la borom baax, dëgg la. Nee nga léegi waa kër sëñ Massamba ku leen xam xamee leen ni rab ñoo ci mën, waaye ku leen xam tamit xam ni wàllum ubbeeku yor nañ ci secret yoo xamante ca maam Yàlla bàyyeekoo ba léegi.
Waaw, naka noonu itam Alxuraan ñi kanam jën jàng am nañ ci secret yoo xamante ne bi ubbeeku rek moo ko tax a jóg. Képp koo xamante ne bii sa wërsëg dafa néew, yaakaar muy tas ndax jamono dafa metti, nga amul njaboot ñu baree bari yaakaar la, sa wërsëg néew, loolu dafa metti. Te loolu ñëm dal daanaka dama leen di yërëm lool. Ba tax na kum dal ci kàttanug Yàlla sama borom subhaanahu wa taala, boo ñëwee danañ sukkandikoo ci ayatul risque yi nga xamante ne bi Yàlla sama borom subhaanahu wa taala wàcc na ko ci Alxuraan, mu baax loolu ci nit ki nga xam ne dafa bëgg ubbeeku. Bu ñëwee danañ ko ci dimbale te Yàlla tax. Naka noonu itam la ma waxoon rek, ñun sàkk wu ñoo dimbale kenn ngir lenn. Ñun lépp luñ soxla luñ soxla di ko wax doomu aadama, war nañoo xalaat sama bopp. Man lu ma soxla du ma ko dee doomu aadama, Yàlla laa koy dee, Yàlla sama borom subhaanahu wa taala fajal ma ko. Kon nag bu ma wàccee di jaamu Yàlla ci jaam ñi, wax dëgg Yàlla loolu rek laa war a def. Waaw.
Li la war yaa nga ca, te ku la fekk sa bërëb fekk la ci daara ji xam ni yaa nga ca.
Te mooy lenn lu dul jàppale jaami Yàlla yi, dimbali leen ba xat-xat yi ñu ne wala tolof-tolof buñ mënti nekk rek, buñ xalaatee sa jëmm ji sax, waxuma la ñu yegg si fi, saafara am. Saafara nag faaw nga tef ko wala faaw nga yaatal ko sax laay wax ci ñi nga xamante ni cat daf leen a jàpp. Réew mi nag toll nañ foo xamante ni ku cat jàppul dama naan da ngaa génnul sa buntu kër. Boo nekkee sa biir néeg sax dañ lay catu sëñ bi, te cat yor nga ci cangat yoo xamante ni ak yeneen ak yeneen yoo xamante ni fu nit ki mën a toll ci cat ak lu mu ko mënti yàqal bu dikkee ci yow xam ni am amoo morom.
Waaw, cat moom garab la goo xamante ne bii dafa nekk ci ca doomu aadama. Lu mu gën a sëqe rek gën a sono doomu aadama bi. Day baax nag jamono ju nekk nga yor sa semmiñ dagg ba mu wàññeeku ngir nga mën a am jàmm. Moo tax comme dal rek ci kàttanu Yàlla sama borom subhaanahu wa taala, boo ñëwee dinañ tegtaloo ci alxuraani karim ba teggi la cat yooyu nga xam ne nekkoon na ci yow. Maanaam cat nag kenn du ko dindi nga dem rek daan ne maanaam jeex na. Buñ ko dindee nii, boo demee ba jëmmi jamono boo yëgaatee ne lenn mi ngi nekk ci sa yaram, da ngay dem nga ñaan la wàcc. Ndax cat moom daa doon loo xam ne nii ba keroog ba ñu bind doomu aadama bi dañ ko mooñaale. Jamono ju nekk nag day wàññeeku ci yow ak di yokk. Waaye cat moom amul kum koo xamante ne bii maanaam amoo ko. Waaye nag bu fekkee bari na ci yow ba yegg ci yii di la yàqal, loo yaakaar doo ci jot. Mi maanaam nit sax bu yoroon lu mu la war a jox nga moom ko, mu jox la heure boobu noonu dana wuute. Nga xam da ngay dem ba naan nit ñi de dañoo maanaam dañoo mën a wuute dël li alxuraan naan wa awfu bil ahdi innal ahda kaana mas'uulan. Nga dem ba naan sax nit ñi lu ñu wax duñ ko def, fekk na yow yaa am jafe-jafe boobu, waaye nit ñi amuñu jafe-jafe boobu. Maanaam nit ki bu la waree jox dara buy jóg tànk yi sax day metti, maanaam day am jafe-jafe wu ñëw jox la ko. Loolu nag
Cat dina yegg foofu ci nit.
Maanaam lu ko raw sax dana fa yegg. Cat dana maanaam dana tee dana la tee sax maanaam jot ci li nga moom. Waxuma laak nag loolu loo xam ne ni dañ la koy may. Waaw.
Kon gis ngeen cat ni mu bonee ci nit ki. Ku lay teel sax li nga moom te xañ la ko, yaaxuma laak nag li nga xam ne dañ la koy digg ak li ngay yaakaar. Sëñ bi, ci la ñuy jàll ñëw ci li nga waxoon. Da nga waxoon am yaqin taxaw ci certitude ne Ousmane Sonko ci ay tolof tolof lay ne, ci ay tolof tolof lay jëlee réew mi. Ci ay tolof tolof yooyu noonu ñu xëy ñaari fan ñu teggi barrière yi. Nga ni ma tolof tolof yaa ngi ñëw ci kanam, nañ ko xaar. Ñu teg juróomi fan ñu ñëw jàpp si Ousmane Sonko kirtim yóbbu. Sénégalais ne miig di seetaan. Mu mel ni bi ngay wax loolu da ngaa jàkkaarloog scénario bi di ko gis nii, sëñ bi.
Waaw, xam nga Ousmane ñu bare bari xam nañ mooy kan, waaye ci côté tamit dañuy xaw a desee xam mooy kan. Maanaam Yàlla dafa am loo xamante ne bii ku mu koy jox rek day xam ki mu koy jox kan la. Ndaxte tey jii Ousmane Sonko bu fekkente ne bii am na lu gënoon a métti lu fi jaaroon te duggutoon kaso, lu gën a yomb ñëw ñu dugal ko kaso, maanaam dayob natt bi moo yegg foofu. Te li nga xamante ne bii moom lay yóotu muy réew mi, donte Yàlla sama borom subhaanahu wa taala dogal na xel yu baree bari njort na ne mënta bokk ci élection yi wala mënta def loo xam ne dana tax mu jël réew mi, ñooñu ña ngay waru.
Ah, kon yaakaar bu mu tas ci Ousmane Sonko.
Déedéet, yaakaar yi na gën a maanaam na gën a dëgër.
Ndax Ousmane Sonko.
Waaw, Yàlla doo tas yaakaaru jullit, te Ousmane Sonko la jullit yëpp yaakaar. Ñi nga xamante ne bi nag ñi ngi def ay pexe ngir moom, wallaahi al asim, pexe mu waaye def Yàlla sama borom subhaanahu wa taala moo ko def ci sam xel ba nga mën ko def. Kon Yàlla la ëpp pexe. Maanaam mënuñu koo def lenn ba tax li mu bëgg a doon maanaam do ko doon moom Ousmane. Waaw, ñi nga xamante ne bi dañuy defi pexe dañ ciy ñaaw ëllëg rek, ndax ñoom ñoo bokk réew mi, te bu jëloon réew mi itam ñoom ci seen jëm bopp ci réew mi la ñuy yeewoowaat. Te def nit ki lu metti ëllëg nga koy xool loolu mu jiitewaat la, loolu dafa metti. Kon nañ rafetal rek.
Ci pexe yooyu noonu sama xel dafa dem ci audio yu fuité woon. Nee nañu dañoo nawtal sénégalais yi, nopp leen, noot leen ba sénégalais yi ne tekk duñ wax ci mbiru Ousmane Sonko buñ ko jàppee. Dem nañ ba wax ci wàllu mystique zulmani yu bu bon ni moom lañ mystiqué sénégalais yi ngir Ousmane Sonko buñ ne ko ciix yóbbu ca kaso ba kenn du wax.
Déedéet, maanaam waxtu wi mu waroon a dugg kaso moo jot rek mu yomb. Maanaam waxtu wañ ko bëggoon a def dafa jotutoon. Te Yàlla nee na lu jotut kenn mënu ci dara, kenn mënu ko jotal. Waaw, léegi nag waxtu wam waroon a wam jotutoon, maanaam Ousmane mënoon nañ ko jël si buntu këram sax duñ mën a daj buntu bi. Ndax waxtu jotutoon, Yàlla ko jotulut. Waaye Yàlla nag lu mu jotal, maanaam doomu aadama yi dañ ciy maanu lool ba ñi nga xamante ne bii seen xam-xam bëri soriwut dañ naan de mystique ak nangam, waaye jamono ji fi réew mi toll, mystique bu mën a jàpp Sénégalais yi moom gisuma ko. Ndax mystique boo koy def da ngay xam ku nekk dayom, te doomu aadama yi dañoo bari, ku nekk xamoo lu mu doon. Am na ñoo xamante ni bii seen wàll ngelaw la, ñii seen wàllu ndox la, ñii seen wàllu safara la, ñii seen wàllu suuf la. Léegi nag boo mënta dëppaloo ñoom ñëpp nga jàppandoo leen, mënoo liggéey sénégalais yi. Donte nag mën ngaa jàpp ñi ba bàyyi ñi, waaye jamono jii ma lay wax daal, Ousmane Sonko li ko dugal ci kaso bi mooy lu Yàlla jotal ci moom mu jot. Bu ca génnee nag da daan coow jël réew mi ci kàttan.
Waa sëñ bi, noo gisee ñi naan bés biñ ko jàpp Lendemain tam xarit bi tombeek àjjuma, ñu jël si ko diggante tisbaar tàkkusaan laataa jant bee fenq lañ jël si Ousmane Sonko. Loo gisee ñi naan loolu mystique la gu bon sax?
Léegi de loolu lépp du man jàppee ma ne mystique la.
Ah, jàpp da ngaa jàpp ni hasard.
Maanaam dafa jot rek. Li ma lay mën a wax daal mooy nguur gii ma gis, maa ngi leen di dut baaraam.
Nguurug Macky Sall.
Buñ defut nànk, mbooleem ko fi mas a jaar yor réew mi, ñoom ñooy ci gën a ñaawle. Te nag danañ dem ba ci kenn dana ko jege koo xam ne day rocceeku ndax tiit.
Kenn dina jege Macky Sall.
Koo xamante ne bii day rocceeku ndax tiit.
Wor ko.
Wallaahi al asim, dana rocceeku ndax tiit. Te jamono yii may wax ak yow nii, bopp bi taxaw, maanaam xel mi taxawul.
Kan kooku nar a wor Macky Sall?
Waaw. Te it ñim gën a wóolu ci xeex bi.
Moom Macky.
Ñoom ñooy rocceeku bàyyi ko, ndax réew mi dana dem ba ci moom ci foo xamante ne bii maanaam kaay jël Ousmane Sonko, kaay jël réew mi ma dem mooy gën a yomb ci moom.
Mais Macky Sall, doo gisee ñi nga xamante ñoo ko wër, xeex bi dafa tàmbali seen wet, ndax ku nekk mi ngi naan man lay xëcc teg ma, Boun Abdallah Dionne fan, Antoine Félix Diome, keneen ak keneen, Amadou Ba ak ñooñu noonu duma lim, ku nekk a ngi xaar Macky xëcc ko ne ko kaay toog ci chaise bi.
Waaw, ñooñu nag mbay boo ñu dal ñoom ñëpp te xam ne kenn du ci jël réew mi, maanaam kuy bàyyi.
Waaye
Macky Sall la wala mbiram jeex ak ko ànd ak moom, kuy bàyyi ko ci moom sax du jël réew mi.
Bu dee Boun Abdallah Dionne.
Ah, man xaw Xaw ma seen tur yooyu, kooku nga mujjee wax daal xam naa.
Antoine nag. Antoine.
Waaw, ndax moom gis naa fan yi ñu ngi may jox ay vidéo yoo xam ne nii mi ngi koy def ak di ko wax. Waaye maa ngi koy wax ne ko mu dal te xam ne képp ku bokk ci Macky Sall, loo jiite woon ay weer ci ginnaaw wala ay at ci ginnaaw, mu dem ba des ay simili yu néew, rafetal moo ci gën. Waaw, moom Antoine. Tur bi sax xam naa jàpp ma ko bu baax, waaye maa ngi koy dégg. Maanaam bu ma sañoon mu wàññi bu baax a baax a baax a baax.
Mu def ndànk daal.
Waaw, ndax maa ngi dégg ñu dem ba daan dañuy tas parti beeg ak yu demee noonu, waaye parti bi moom képp ku ko tas da nga tas ci kàttanu suñu borom. Waaw.
Tas Pastef tas.
Ku tas Pastef tas, ndax Pastef day tur woo xamante ne bii man damaa dégg ci wàlliwu Yàlla. Moo ma ko wax, ñuy waxtaan ba si yàgg mu ne ma àddina de lépp loo bëgg am rek demee ci ak Pastef. Parti bi ñëw tudd Pastef. Te Pastef day doolee suñu borom subhaanahu wa taala. Képp ku ñëw ngir bëgg koo naxasaay, yow da nga naxasaay ci kàttanu Yàlla.
Waaw. Pastef junj la, sëñ bi wax na ko léegi, waaye sëñ bi, Ousmane Sonko jamono ji nee nga jël si bi dafa jot rek mu dem mu yomb, waaye jamono ji liberté provisoire bi ñu bëgg sax amuñuñ koo am ci moom. Ousmane Sonko jamono ji mi ngi tëdd ca lalu hôpital, ndax lan? Grève de la faim bi mu déclaré woon, ndax dañ koo jàpp injustement moom Ousmane Sonko.
Waaw, loolu lépp maa ngi koy dégg, ndax information yi mi ngi jógee ci fu kawe ci Sénégal di ñëw ci man, te li ma ciy am xam naa ne yéen sax amoo leen ko ci.
Lu wér nag.
Li ma ciy am xam naa ne yéen sax amoo leen ko ci. Waaye damay dalal xel ñi nga xam ñoo ànd ak moom, ndax Ousmane, Sénégal buñ ko xaajoon ñeenti xaaj, ñetti xaaj yëpp ci moom lañ nekk. Nañ dalal seen xel te xam ne seen ki ñu àndal, Yàlla dafa defal ci moom ñett: fit, jom ak doylu. Ñett yooyu nag képp ku mu nekk rek ak njàmbarang ci yow, te ak njàmbar képp tum ku mu nekk ci yow ak yooyu yëpp suñu borom subhaanahu wa taala noppi na ngir jox la lépp. Kon maa ngi dalal sa xel yi, maanaam buñ ne lekkut ma nga tëdd ci hôpital ak yëpp, nan dalal seen xel te di ko ñaanal. Te ku ci nekk koo xamante ni bëgg nga Ousmane, na nga wut soow nga saraxe ko te jël sa kurus nga defal ko yaa salaam 1111.
1111 yaa salaam ak saraxe soow.
Bisub alxames, moo xam alxames bii di ñëw la wala ba cee tege, waxtu wu ko nit manee rek na ko defal. Bu fekkee nag dañ koy wérdu na ñi ko man, ñi nga xam ñoo gën a féete mag nañ koy def fajar, ñi nga xam ñoo gën a féete ndaw nañ koy def waxtu ngoon. Képp koo xam ne daal def nga ko, Ousmane dana génn, te buy génn jàmm lay génnal ak salaam incha allah.
Kon daal soow national mooy alxamis bii, ku nekk daal na nga génn ñaar ba ñetti mbuusu soow, koo sarax koo romb rek sarax ko, bu nemee njar ko ndaa di naan sëñ bi.
Dama ne bu dee nag mag ñi la, nañ koy def fajar gi, ndax mag mbiram lu ci baree baree bari ngir mu dox fajar lay door. Bu dee gone nag nañ koy def ginnaaw tàkkusaan, waaw.
Waaw, léegi sëriñ bi, saraxe nga soow, jàppale Ousmane Sonko, wax nga ci mbiri Ousmane Sonko li nga xamante ni yaakaar nañ ni moo war a mën a génne Ousmane Sonko fale mu ne, waaye gëm nañ ni yoon wi gën a gaaw mooy suñu kilifa diine yi génn wax ci loolu. Keroog nag am na ku génn ne Serigne Mountakha mi nga xamante ni moo jiite kullu murit di xalif général ki ku tedd ki di Serigne Touba, nañ ni ba mu yëgee ni Ousmane Sonko ñu ngi ko tëj yàggul, mu mel ni dañ ko doon nëbb information yu mel noonu.
Waaw, sëñ Cheikh Mouhamadoul Mountakha Mbacké ñu ngi koy dollee ñaanal mu yàgg fi te wér. Ñu tëj Ousmane Sonko moo wax ci njàkk njort naa ne du woote maanaam conférence de presse di wax, ndax moom dayoom weesu na loolu.
Bu cay wax day xool ka nga xamante ne bii mooy ndey mili gi, mu woo ko wax ko. Ndey mili gi rek amaana man na maris na ko wax sax mu dëgg tànkam ci lañ ko wax bañ koo jëfee.
Dëgër bopp.
Sëñ Muntaxa moom képp ko xam xam ne day defar, te mooy nday jullit, mooy ndeyu jullit yëpp, di bàyyi jullit yëpp. Moom Cheikh Mouhamadul Muntaxa Mbacké moo leen njaboote, te du gis luy yàq ba noppi mu ca teg tànkam, mu koy bàyyi mu yàqu. Njort naa ne wax na ca lam ca war a wax. Te it Cheikh Bass Abdou Khadir, ku ko xam xam ne mooy porte-parole yoonu murit, te moom sorewut ak ñi nga xamante ne bii ñoo jiite réew mi. Amaana yëf yi ñëw na ci moom, mu communiqué ci ak sëñ bi, sëñ bi communiqué ci ak ñam ci war a communiqué, ndax bu mbir daan am noonu la daan demee. Waaye nag kañuy wax ndax mi ngi dégg, loolu mooy wax ji.
Mooy Macky Sall.
Bu fekkee mi ngi dégg nag na bàyyi, ndax bàyyee ko jik waaw.
Sëñ bi jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Li ko waral mooy xatoon na, métti woon na, ñi yaakaaroon ci ñun ngir ñu génne la bëri na. Boobu ba léegi ku ne ñëw fi nga joxe ngant, ku ne bëgg nga génn nga joxe ngant, ñun itam bëggoon nga génn boobu ba léegi nga joxe ngant, ba tey ñu profité rek forcé ko nga daal di koy nangul. Sant nag daf lay war, ndax boo ñu defalee loolu yoon la ñu sant la ci kanamu sénégalais yi, ndax xamal sénégalais yi li tax nga génn tey ngir laaye biire xam-xam la. Li tax nga génn tey muy suite la, ndax keroog da ngaa génnoon ne Ousmane Sonko lii ak lii ak lii ci lay dal, te am na yeneen ak yeneen yu koy xaar. Yi koy xaar nag bari na, am na yoo xamante ni cof nañu ko tey. Nee nga ci feebar bi am na lu ci ne, waaye nag nañ taraxe soow yi, nañ def yaa salaamu yi, nañ def leneen ak leneen bu ñu bëggee Ousmane Sonko génn. Te loolu nag yaakaar naa la ñu soxla ci sëriñ, loolu lañ soxla ci borom xam-xam, loolu lañ soxla ci nitu yàlla, rawatina sëtu nitu yàlla bi nga doon. Dañ lay bàyyi nga tàggu mbokki internet yi, ñu daal lay bàyyi nga daal di wéyaadaat sa liggéey ci daara ji.
Waaw, li ma daan tàggatoo laay tàggatoo ba léegi. Maa ngi ñaan ñëpp nañ dalal seen xel te jaamu ji yàlla. Ñi nga xamante ne bii ñooy mag ñi ñu wekk, maanaam ñooy ndaw ñi ñu wekk mag ñi, waaye tamit mag ñi nañ yërëm ndaw ñi te yërmande ji gën a yokku. Di ñaan yàlla sama borom subhaanahu wa taala mu def ci réew mi jàmm. Ñi nga xamante ne bii nag ñi ngi fi nekk ci li ñu war a nekk, yàlla na leen sama borom subhaanahu wa taala weer ci kàttanu sama borom.
Loolu la ku tedd ki sëriñ bi kii ñu naan borom baax moom la tëjee tey. Ñun nag fi ñuy tëjee du lenn lu dul ne internetu Allô Sénégal ñu jàppal ñu jëmm ji, ndax jëmm ji ku baax la, ku tedd la, ku yiw la, waaye ku xam teraanga la. Gis ngeen daaram ji, boo fi ñëwee doo sax bëgg moom mu yëg ni yaa ngi fi, ndax bu ko yëgee rek jox la yitte yoo xamante ni yitte joo xamante ni yow ci sa jëmmi bopp da ngay xalaat lan nga defal sëñ bi pour mériter lu tel teraanga wala sax yitte ju mel nii. Ñu ngi leen di jaajëfal, di leen jox dig daje ëllëg seen beneen émission. Jërë ngeen jëf.